Ñun ki nu am ki nu xam
la kenn amul, la kenn xam.
Asalaamaaleykum mbokki Sénégal, ubbeeti leen noppi, joxati ma xel, dal leen jàmm ci seen boutique bi nga xam ne moo di Dieng Bio. Mu indi leen ay produits yoo xam ne moo à base de bio, produits yoo xam ne macha Allah set sell, amul benn effet secondaire, produit yu wóor yoo xam ne tarkala dañ la koy jaay pare garantir la ko. Mu jëm ci wàllu ndoxu siti ak hémorroïde ak li nga xam ne moo di ballonnement, faiblesse sexuelle, mooy góor ñi nga xam ne ñoo néew ci néeg néew kàttan ci wàllu néegu sëy. Yéen laay waxal, am nañ ci butéel bi nga xam ne moo di waaw góor tarkala, benn butéelu 1 litre la boo xam ne day jëm ci wàllum ndoxum siti ak hémorroïde, faiblesse sexuelle, dox ci li nga xam ne moo di wàllu néegu sëy. Góor ñi nga xam dañoo néew kàttan ak góor yi nga xam dañoo tëlee ci seen néegu sëy, da lay faj, jox la traitement boo xam ne da ngay mel na nga meloon. Am nañ ci ay pompe yoo xam ne moo di ay pompe Viga, pompe yu efficace ak pompe yi nga xam ne moo di Maximan. Am nañ ci produit bi nga xam ne moo di yokk ba yëg ko, produit bi nga xam ne day yokk lépp lu macha Allah jëm ci wàllu góor ak jigéen. Ay ci daw leen gaaw ngeen seet si Dieng Bio nekk fii ci daara Kébémer. Mën ngeen ko jot ci 78 367 08 91, mooy numéro bi ngeen di gis ci bas d'écran produit bi.